Dañ ko war a xoolaat.
Loolu moom vraiment problème la, Saa Wolof.
Waaw, xam nga li mu wax mooy dëgg. Man dama lu tax ma ko doon laaj, xam nga tamit mu ngi mel ni rek Fatou, nga romb ay xale ñëw ci yow wala say rakk di nga xuloo, di xeex, mën a gaañante, kii ñëw ne kii yamatoo, ñëw andi la, nga ne ko sama yoon nekku ci. Wala sax mën naa koo def nu gën a kii, muy ci wàllu ñaari xale yoo xam ne ni ay gone la, mën nañoo gaañante, juróo leen, boo laalee kii wala nga téye kii wala nangam nga daw kii. Pour man benn instant mooy dañu teg Conseil constitutionnel ba pare permettre que muy daw responsabilité ci fekk ne loolu mooy les politiques, parce que dañoo bëgg saa su nekk ñuy jekku opposition bi wala di jekku askan wi, ñoom saa su nekk ñu fexe ba kii di incompétent. Te alors que bu dee ci wàllu administration, mesures yi ñuy fay jël maanaam du suspensif, loolu benn xeetu noggatu la. Moo tax man foofu bu fekkee ne le régime actuel dañoo jóg wax ne pour ñu bindaat constitution bi, waxuñu leen ne ñoom dañuy tëju pour bindal ko seen bopp. Man moo tax man wax dëgg Yàlla, man Tafsir Thioye, par rapport ak yaakaar ji ma am ci moom, wax dëgg Yàlla man bokk nañu ma souhaité woon di ñaan naan Yàlla nañ nekk député. Wax dëgg Yàlla dama koy wax fii toute franchise. Tafsir Thioye, même Tahirou Sarr, doonte Tahirou Sarr dóor naa ko ay xeer fii, mais bëggoon naa mu am benn député, te loolu Yàlla dimbale na ma ci. Abdou Mbow it, wax dëgg Yàlla am suñu borom dimbale, fii laa toog wax ne bëgg naa ko assemblée, parce que am na lu tax lu mën a def, parce que fekkee woon na bële. Man suwe yooyu dama ko amoon, malgré que bëggoon naa ñu gagner majorité confortable wala écrasante, mais réew bu ñu koy defar ñëpp la. Tey bu ñu waree problème mu, dañu am problème mu texte, xaw ma toilettage lañ koy wax, xaw ma réécrit wala lu ñu ko mën a wax, parce que bu ñu waroon a réécrit sax dama jàpp ne mooy li gën. Jël suñ temps nag ci mbir mi, muy woo ñi ci war a woo yëpp, comme opposition comme pouvoir, constitutionnaliste yi ku mel ni Madior Fall, même Mounirou Sy, même bu fekkee ne tailleur constitutionnel la mujjoon a nekk, soxla nañ loolu seen xalaat wala même sax seen ay critique ak yooyu, ñu dugg ci biir tëju, def conclave, noppi gaaral président, ñu gaaral même li nga xam ne tey mooy ñi nga xam ne ñooy ci wàllu mbatin mi, culture bi ak imam yi ak jàngu bi, ñoom ñëpp ñu am leur mot à dire, parce que tamit Sénégal la concerné. Ñu ngi nii tey yaa ngi dégg beneen, te bu ñuy wax constitution du rek sax contentieux électoral. Ñun saa yi ñuy wax waxu constitution rek mooy problème mu élection. Te alors que bari na lu ci nekk, même jigéen ñi li ñuy def nii muy protocole de Maputo wala affaire war nañu mën a xool ndax même bu dee traité la bu ñu ratifié, te loo xas ratifié nangam, mais jubuwuñu, war nañu mën a dem ne lii dañ ko ciy génne, xool lu ñu mën a coûter mu coûter ñu ko, parce que suñ dëkk la ni gën a def war nañ ko mën a def. Kon dama jàpp ne constitution bi ci boppam, Faatu, moom la ñu war a bindaat.
Xoolaat.
Saa su nekk bu mënee ñëw déclarer incompétent, defoon na ko ci jamonoy Macky Sall, mu arrangé ko ak loolu di mu arrangé nguur gi laay wax. Te ñoom tamit loo mën a wax mooy dañuy incompétent. Te alors même bu dee assemblée tey war nañu mën a xool bu dee cour la, cour constitutionnel, nit ñëpp dañuy mën a dem àddu foofu, moom mu joxe décision wala mu àtte nit ñi féex. Beneen bi mooy Cuun, ñoom Macky Sall violé wuñu woon loi bi de, parce que bu fekkee ne dañu ne outre que président, maanaam tey président bi nga xam ne moom buñ koy fal, que ça soit muy jigéen wala muy nangam, mooy dañ koy teg nale, wala maire bi buñ ko xasee fal dañ koy teg nale. Fi ñu jalgatee kay mooy li ñu forcé Barthélémy Dias wala boog ñu ànd ceeg moom ay dil. Te alors Matar Ba ma nga fële ca Fatick defu ko. Loolu mooy problème bi. Mais bu dee dañoo tàmbali par vice président, ñu wax loolu, pour man jalgatuñu loi, que ça soit muy APR wala muy tey Pastef, kenn jalgatuñu ci loi. Léegi nag problème bi fi mu nekk mooy waa liste, maanaam Takku Wallu, ñoom ñoo bëggoon a am parité ci seen biir, maanaam ñaari poste la ñu am, muy am nañu comme seen président groupe parlementaire. Te jàpp naa ne wax dëgg Yàlla président groupe parlementaire bi, buñ bëggoon a def logique rek, Farba Ngom la waroon a doon. Loolu mooy dëgg, parce que buñ mënee am cinq députés, mën nañu wan ne njàmbaarteem, nga bëgg ko wala nga bañ ko, Farba la. Te Farba gëw ma ne Cheikh Baara, Cheikh Mbacke Baara Dolli, Cheikh Mbacke laa de, waxuma Cheikh Abdou, Cheikh Mbacke Baara Dolli ëpp na ko njàng ci tubaab. Farba ak lu mu néew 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 moo ko fa tane, day liir lu jub, wax dëgg Yàlla moo gën a dàq dégg, gën a dégg tubaab foofu saal wolof, wax dëgg Yàlla c'est écrit même di wax français normal couramment wax. Mais Cheikh Abdou Bara, Cheikh Bara Dolly, bu ko PDS mënee jëf Takku Wallu, maanaam Wallu Mënee def mu nekk président groupe parlementaire, te wax dëgg Yàlla bi mu ko yoree kenn gisul faay bu mu ci def, représenté na leen. Tey bu ñu ko joxoon Farba, dama gëm ne moo gën a légitime. Mais buñ ñëwaatee jox Aïssata Tall Sall huitième vice président, problème du am. Léegi ñoom problème boobu liñ def Farba ba pare lañ jàppoon, comme jox nañ Aïssata Tall Sall, bu ñu ñëwee dañuy jox Farba, parce que nag Farba moo ko fa xeex. Parce que xeebaate boobu la nit ñi war a bàyyi ci yu demee noonu, sinon bul fa yóbbu nit ñi. Léegi bu ñu xasee ba war ko jox, léegi diggante boobu ñu xam ne mënatuñ ko ko jox, te xaj na am na lu ñu waxoon ak moom, cas de conscience la leen di def. Léegi loolu moo leen mujj poussé ci ñu bañ koo jox kenn. Comme ça buñ ko joxewoon beneen jigéen, Farba mën naa frustré. Mais bi nga xasee yegg si, mënoon ngeen a waxaat seen biir. Aïssata Tall Sall xam na ay texte, mu ne leen ah, te man foofu laa doon xaar xam-xamu Aïssata Tall Sall. Mais bi yoon saa su nekk daf fi wane cuune. Xam nga li xew, mais demal nga wéet ak ñoom. Te kaay ma wax la Fatou, est-ce que xam nga loolu moo tardé loon jour bis boobu? Maanaam cas boobu gars yi doon wax waa Pastef ñoo jubóowut seen biir. Maanaam problème boobu lañ bëggoon a régler, ñu bañ, ñu leen régler ñu bañ. Après waa Pastef tamit ñoom xool seen ay texte, xam ne texte yi may na leen bu leen kii bëggee tardeel ñu jël poste bi ñoom teg fa seen nit. Loolu mooy problème bi. Xanaa kay man leen laa doon wax muy bu ñuy wax problème mu élégance foofu, mooy bi ñu nee Farba bañ na, maanaam bu ñu nee nu mu tudd Takk Wàllu bañ nañ, lii lañ bëgg a def te dañ koy nangu ci ñoom. Bu boobaa mënoon nañoo proposer Anta Babacar. Laa moom bu fekkoon gars yi évoqué woon nañ problème mu élégance foofu, ma ne leen waaw, mën nga koo jël. Mais bu boobaa comme opposition amul benn membre ci bureau bi, pour man joxoon ko ki ci topp, parce que ki nga xam ne mooy groupe bi ëpp, wala bokk nga jël Amadou Ba bokk, maanaam groupe bu Amadou Ba jàmm ak njariñ, nga xool ka fa nekk jigéen topp ci, nga proposé leen. Suñ bañee nga proposé Anta Babacar, suñ bañee nga doog a jël. Man laa foofu laa doon gën a waxee ne suñ ko defoon, voilà, loolu moom buñ fa évoqué problème mu élégance, ma ne laa d'accord naa, parce que problème mooy démocratie dafa war a dund, dafa war a am ñuy opposé. Boo gisee Wade am na jamono biñ ñëwee opposition bi amuñu woon lu mat groupe parlementaire, dañu war a mat 15 wala nangam, mais daf leen a permettre ñu avec 10 députés nga am groupe parlementaire. Il faut pas faire def comme Macky Sall, parce que ku jël ku lekk lépp dee, mënoo jël lépp. Maanaam lépp ni xiif mën a reyee nit ki, lekk lu ëpp noonu la la mën a reyee. Kon man foofu bu opposition doon wax élégance, damay wax kii, mais bu dee ci dëgg rek texte yi lañ appliqué, tooñuñ kenn. Te nag suñ xasee bay wax waxu texte rek, nañu wax waxu texte. Est-ce que waa ji tooñ na? Li ñuy wax mooy le régime actuel, est-ce que gis nañ fuñ jalgatee loi? Su fekkee ne mën nga koo gis, nga ne fii la. Su fekkee ne mënoo koo gis nag, ah, jox leen dëgg. Mais booy wax waxu élégance, man loolu bu waa buñ toogaatee nekkaat ci beneen kii. Mais daal suñ constitution bi faatu, nañ ko bindaat, parce que li ci yàqu dafa bari. Ñëw rek magum kilifa mu war a àtte, suñ ñëwee nga ne non, mënuma leen a àtte parce que nangam ak nangam. Mais gars yi dañuy rayante, dañuy tojante ay bopp.
Waaw, mu ngi noonu Thioune. Mais ñu gis Takku Wàllu, ñoom nee nañ jël nañ acte ci décision bi nga xam ne moom la Conseil constitutionnel daal di jël, waaye tamit jox nañ seeni avocat ay instruction ngir ñu poursuivre li nga xam ne moo di procédure yi ci yeneen voies yoo xamante ne ni yu légal la, ndax ñu mën a am.